Allo Alassane, na nga def?
Cheikh bi, maa ngi ziar, yaa ngi ci jàmm?
Man maa ne woon dinaa la woo ba xam yaa ngi préparé le 7 mars bi, samedi.
Le 7 mars samedi, lan mooy xew?
Omar Ndoye sunu waa ji mooy jël soxna de, mooy jël soxna, mooy def mariage.
Ii, waxal si Omar na ko fomm.
Ah, looy xew noonu?
Le 7 mars, Bada Gueye ak Fatou Sall ñooy def seen mariage ca Makka Ndiaye. Ñu ngi ci invité ñëpp. Saa waay, waxal Omar na ko pousse, sinon du gis kenn. Bés boobu am na borom ba pare.
Ah, loolu de moom soo amee nañ ko fomm, incha Allah dinaa woo Omar mu fomm, ñu ànd dem ci boobu noonu ngay wax.
Waaw, defal loolu, ñu ngi ci woo ñëpp rek. Waxal Omar na ko pousse, bés boobu moom am na borom ba pare.
Incha Allah dinaa ko woo léegi suma coupé.
Baax na, incha Allah, jërëjëf.
Sama waa ji, merci waay.
Aywa, incha Allah, jërëjëf.
Enfin, Bada Gueye et Astou Sall ont choisi de se dire oui. Rendez-vous sur leur petit nuage le samedi 7 mars 2020. Ah, Fatou Sall mooy am kontante di am mbégte di invité xarit, doomu ndey, doomu bàjjan, bépp mbokk, góor, jigéen, mag ak ndaw, samedi le 7 mars 2020. Fatou Sall nee na bisu mbégteem boobu mi ngi ciy invité ñépp, surtout ñi may lim: Thian Gueye, Bàcci Sall, Amina Gueye, Pape Gueye, Khady Fall, Fatou Mbeng, Maodo Malick di doomu ndeyam, Dame Gueye. Waaye mu leen di wax yéen ñépp ne ku gis vidéo bi rek mooy sa woote. Invité na ñépp, bàyyiwul kenn. Kon daal samedi le 7 mars 2020, ñi ngi invité ñépp fële ca Makka Ndiaye. Mariage boobu nga xam ne dafa fas yéene nekk mariage bu agréable, ñu ciy invité ñépp. Après tant de bonheur partagé, Bada Gueye et Fatou Sall ont décidé de s'unir le samedi 7 mars 2020. Ils espèrent vous retrouver à leur côté pour ce moment si particulier et sublime dans leur vie.